Asalaamaaleykum mbokku internet Wassare Société, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen. Ñu ñëwaat ak yéen ci seeni ay information, muy mbir bu doy waar bi nga xamante ne ni moo xew fële ca diwaanu Bourguiba, muy benn borom taxi buy wuyoo ci turu Mamadou Dione ak borom cak-cak buy wuyoo ci turu Babacar Babou ñoo fa daal di jote démb ci ngoon. Ginnaaw si jote boobu nag, ci la ko borom cak-cak bi di wuyoo ci turu Babacar Babou daal di dóor ki nga xamante ni moo di taximan bi. Fa la jaare nag daal di ñàkk bakkanam. Ba tax na ku dul xalaat ne malaakal mawti mu ngi ci suñu ay suufu tànk, looy def doo ko saytu. Ki nga xamante ni nag mooy wuyoo ci turu Babacar Babou, muy ki nga xam ne moo yoroon cag-cag bi, gannaaw ba ko yoon tegee loxo ba mu demee ci kanamu yoon, nee na moom taximan bi dafa jël li nga xamante ni moo di caabi cag-cagam, bu ne nag du ko ko jox, ci la ko daal di dóoree nag, fa la daal di jaaree ñàkk bakkanam. Ba tax ñun waa Wassare Société dinañ leen toppal information boobu, lu fi jot a ruusandi rek dinañ leen ko jukkil. Waaye nag ñi nga xamante ni mooy ñenn ci ay taximan, ñoom dañu déclaré jeudi sans taxi. Ñoom loolu la ñu woote jeudi bi, incha Allahu rabi. Ci mooy ñenn ñi nga xamante ne ñoo teewa woon mbir moom nga xam ne mbir mu yéeme la te doy waar, nga xam ne xew na démb. Ba tax dinañ leen toppal li nga xamante ni mooy information boobu. Jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen ñu taamu ak topp gi ngeen ñuy topp. Jaajëfal nañu leen ba beneen yoon, incha Allah, ak Wassare Société.